Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Cheikh Souleymane Niane.
Beneen yoon man maay wàccee programme bi incha Allah.
Wa ba'du, laqad xalaqa Allahu al-insana liya'buduhu wa la yushriku bihi ahadan. Qala azza wa jalla fi muhkami tanzilihi: wa ma xalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Wa hazihi al-ibada la tasihhu illa bi bahdi ma'rifati billah. Qala subhanahu wa ta'ala fi al-hadith al-qudsi: ta'rifuni qabla an ta'budun, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun. Wal insanu kana arifan bi rabbi fi dhalika al-alam, wa innama aratuhu hujb fi alami nasut hatta nasiya rabbu allazi kana ya'rifuhu. Walakin Allaha lam yatruk suddan yaqusu fi al-bahri al-jahli wal-halak, bal madda ilayhi yaday ra'fatin wa rahmatin li annahu ra'ufur rahim. Lisa arsala Allahu ilayhi rasulan liyursiduhu ila tariq al-hidayah wa yuzakkiruhu, wa lam yamilu fi tabliqi ma amarahum rabbuhum bi tabliqihi, bal zammaru an shaqi al-jidd wa hasmi wa hasal dawru nabil. Wa iza lahasna nara anna al-insana la budda lahu min murshidin yurshiduhu wa murabbin yurabbihi wa muraqin yuraqihi, wa min dimni haula'i al-mursalin wal murabbina allazi laysa lahu himmatun siwa tarbiyatu al-insan wa tasfiya qalbi wa taraqi ruhi ila hadara al-qudsiyya. Aw kama qala Cheikh Ahmad Bamba: Allahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fi l-barri wal bahri sa nafin ila darari. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, te jiital ci nuyu boobu ak ziyaare boobu Cheikh Souleymane Niane mi nga xam ne tey ci buntam ci lañ tant bii, te mooy Seydina Ali Diouf. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel ci Yàlla ci liggéey bu rafet bii nga xam ne moom la liggéeyal lislaam. Te it borom daaru nii la ko bëggee woon, waxoon na ne bu ma sañoon buntu kër gu ne ñu tànt laa ilaha illallah. Alhamdulillah, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Mu mel ni temps bi moo ñu xaw a xoj ci waxtaan bi, ba tax na su ko defee dañ koy tënk rek ci tënkin boo xam ne ñépp danañ ci mën a déggee leeruk maarifatu billahi bi nga xam ne tey moo ñu fi dajale. Nuyu Munawwirus Sudur mooy école bi ñuy leeralee xel yi pour ñu sol ci leeru Yàlla. Kooku mooy al madrasa ataskiyatu nafsi, mooy école la wala nga ne daara la bu ñuy tarbiyee xol yi ngir def ci Yàlla, mooy Munawwirus Sudur. Nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba tënk na ci benn téere, ubbi ci ay bunt yu bari, cër bu ne mu ubbil ko bunt. Lan mooy dundam? Bët lan mooy dundam? Lam ca wax mooy: fa kullu man raa siwa Allahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun jahad, fa kullu man raa fi kulli layaat jaadalahu minhu bi afdalil ayat. Nga xam ne cëru bët lam ko jox mooy gis boroomam ci gisin boo xam ne daray sirku du ci rax. Mu mel ni képp ku xool ñu laaj la li nga xool loo ci gis, nga ne Allah, mu ne ngëneeli Yàlla yépp dajale nañ ko jox la ko. Mu mel ni loolu su fekkee ne yeew nañ ab daara tuddee ko Munawwirus Sudur, alhamdulillah, daara jooju am nañ yaakaar ci xel mu dal ne Ku fa dugg soo génnee doon dara. Kon Sidna Ali, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Cheikh Mat Bamba wax na ne man talabal wusula li jalili fal yaxtasib bi sunnati rasuli bi an yulazima mutihan la yamil fi zahirin wa batini ani sabil. Képp kuy sàkku sunna, sunna mooy njub ci buntub yonentu, maa ngi lay dénk sàkkul ku xam pare pour xamle, wala am isnu ci Yàlla pour xamle. Sàkkul koo xam ne yegg na am isnu ci Yàlla pour yeggale ci Yàlla. Soo àndee ku mel noonu dana la womat yóbbu la ca pied Yàlla ba. Yaquudu bil ilmi wal ibada kama yurabbi bi tarkil haada. Waaye lam ca teg mooy fa kullu man ixtazala qabla al wusuli. Kon maa ngi lay dénk balaa ngay beru di jël sa yoonu bopp, fexeel ba jaxasoog wuli Yàlla yi nga xam ne yegg nañ ci Yàlla di yeggale ci Yàlla. Su ko defee ñu tarbiya la, tasqiya la, ba anwaar yi tàbbi ci yow. Kooku su beroo, beroom googu njëriñ lay doon ñooneel ko, waaye képp ku ko fekk si tamit dana la labal ci njëriñ googu. Kon nit sañul beru mukk lu mu ànd ak sëriñ bu mat sëriñ, boo xam ne yare kat la te mat sëkk. Alhamdulillah bi nga xamante ni ñi la Yàlla booleen ñëpp yëg nañ ne ki ñu àndat matee na ko. Loolu ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax. Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne moom la Yàlla booleeg Cheikhul Khadim, mu naanee xam-xam bi fële ca Njaaréem, mu indi ko Saalum, yëkkati ko ci kaw. Te lam ca waxoon mooy li ma Yàlla yoor fii ci daaru ci njottali xayru alamina ca Makka, mu teg ko ci loxo Seexul Xadim, mu yor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ci kaw ne ku soxla ñëwal jël. Duma si deltu gannaaw, duma si taxawlu, kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Kooku loolu la waxoon. Leer googu nag bi mu ko yëkkatee, ña ko njëkk a àkk sangam bu tedd boobu bokk na ci muy Cheikh Souleymane Niane, muy gaynde mudaay. Suñ na gaynde mudaay sax, mudaay dafa tuuti, waaye gaynde la ci àdduna bi rek. Muy Cheikh Souleymane Niane, mu dem naani ci borom daaru, naan ci naanin boo xam ne bu rafet la. Borom daaru tarbiya ko, tasiya ko, jox ko ndigal ne ko demal mudaay nga ne leen yonentu laa. Mu mel ni loolu wax ju raar la, parce que ci jamono jooju li gën a wér mooy yonentu jeex na, yonentu jeex na, yonentu jeex na. Ndax Yàlla wax na ne maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallah xaatimi nabiyyin. Yàlla wax na ne yonentu jeex na, yonentu jeex na, xaatimi nabiyyin wa imaamil mursalin. Kon suñ déggee sëriñ bu toog ne wax taalibeem ne ko demal si sa ñooñ nga ne leen yonentu laa, loolu dinañu xaw a yëpp. Mu mel ni kooku wax jooju mu wax daf koo gëm, mais dund ko, dundal ko ba loola nekk garab, garab googu meññ ba Sidna Aliou ñëw wicc ci meññif boobu, muy garab ga muy maarifatu billah, meññif ba di tawhidul ilahiya, la koy taaral di makaarimul axlaaq, mu witti sa meññif boobu indi ko, waaye jaarale ko ciit ci way juram. Kon mel na ni li dox diggante Cheikh Mat Bamba ak Cheikh Moussa mooy xam-xam. Borom daaru dafa wax ne sëriñ ak taalibe xam-xam moo leen boole, xam-xam moo leen boole. Sëriñ bi dafa xëy di liir, nga xëy di liir, sëriñ bi dana xëy di néew, nga xëy di néew. Laaj ko Yàlla, mu xamal la Yàlla, ngeen ànd jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Kon mel na ni ànd bi mu ànd ak Cheikhul Khadim xam-xam moo ci dox. Gannaaw xam-xam tabbi na, li des mooy delloo njukkal sa wasiila, delloo ko njukkal ci lépp loo xam ne yitteem la. Ndax ki la yóbbu ci Yàlla moom amatoo fayam, ki la xamal Yàlla amatoo fayam, ndax moo la jëlee ci buumu bokkaale, te bokkaale ku ci dee safara nga jëm. Ki dog buumu bokkaale bi dox sa diggante ak sa bopp, kooku amoo fayam. Kon mel na ni moom la doxoon diggante moom ak Cheikh Ahmad Bamba mooy xam-xam. Xam-xam boobu it jotul ko rek dem toog, mais dafa jot xam-xam bi dem liggéeyee ko. Wax nañu juróom-ñaari at tëju na ko di laaj kan mooy xutbu samaan. Juróom-ñaari at mu tëju ko sikkar baatu laa ilaha illallah, xëy yëkkati loxoom ci kaw ne suma loxo ba Tuuba, suma loxo ba Tiwaawoon, suma loxo ba Njaasaan, suma loxo ba àdduna wërngal këpp lañ joxoon Cheikh Ahmad Bamba. Leetaram ñëw na ci man, leetari Cheikhu Tidiane ñëw na ci man, leetari mboolee wali Yàlla, Yàlla teg na ko suma loxo. Képp.
Koo xam ne soo dajee woon ak Cheikhu Tidiane, soo ko laajee Yàlla mu xamal la Yàlla, soo dajee ak man tey soo ma laajee Yàlla ma xamal la Yàlla. Képp koo xam ne soo dajee woon ak Cheikh Mat Bamba, soo ko laajee Yàlla mu wax la Yàlla, wan la Yàlla, man borom daaru tey ku dajeeg man laaj ma Yàlla ma xamal la Yàlla. Ne kaay leen ma xamal leen Yàlla. Maqaama googu Cheikh Mat Bamba moom la mos di woote. Amul kenn ku woote joxe tarbiya te yitte tarbiya nekkul yóbbu ci Yàlla. Moo tax alhamdulillah ñun bi ñu Yàlla booleeg sëriñ boo xam ne naxul ñu. Man dalaka ala nafsi faqad xarraka. Sëriñ bu la tegtal boppam, wan la boppam, wan la askanam, nax na la, tardel na la. Man dalaka ala amali faqad atbaaka. Ki la tegtal jaamu Yàlla gu bari sonal na la. Waaye wa man dalaka ala nafsi ala Allahi faqad nasaxaka. Ki la tegtal Yàlla kooku mooy ki la laayee biir. Te laayee biir googu lu yaatoo yaatu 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 la, parce que soo si doxee dox si dox si dox si dox si dox si ba def ba Yàlla xamal la ca tajalli ci meloom yi, ci turam yi, ci asmaa yi. Loolu mooy yegg naa ci yegguwaay bi nga xam ne ku ci yegg si joot sëlmal te dootoo sëlmal, ku ci yegg laab nga te sa laab googu dootul toj, ku ci yegg aj nga te aj googu dootul dog ba ilaa yawmi diin, ku ci yegg yaa ngi koor koor goo xam ne dootul dog. Kon ki la yóbbu ci xadara boobu te muy dëgg ci yow, nga yëg ne xadara bi mooy xadara bi Yàlla gërëm, mooy bu mu tawhid dog na ci yow. Te Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa laqad uhiya ilayka wa ila lasina min qablika la in asrakta la yaxbatanna amaluka mais wala takunanna min alxaasirin balillaha fa'bud wa kun min azakirin. Hatta yonent Yàlla Muhammad bi muy départ wooteem bi, Yàlla daf ko ne maa ngi lay digal jaamu mati bu ma bokkaaleeg dara, maa ngi lay digal jaamu mati bu ma bokkaaleeg dara, soo ma bokkaaleeg lenn danaa sippi sa mbooleem jëf yi. Hatta yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamul Yàlla te bul ko bokkaaleeg dara. Boo demee sa suratul An'am, mbooleem yonent yi bam leen liimee lam leen wax mooy walaw asraku la habita anhum ma kaanu ya'malun. Su ngeen ma bokkaalee ak dara danaa sippi seen jëf yëpp. Alhamdulillah bi ñu Yàlla booleeg sëriñ boo xam ne dindi na ci ñun bokkaale Yàlla, saxal ci ñun tawhid. Tawhid googu suñu wéetee suñu wéetale ko, moom la ñuy yëg, moom la ñuy dund, moom la ñuy dundal si xoluk jaam ñi. Loolu mooy xaalu góor Yàlla yi. Kon sëriñ bi naxewut, sëriñ bi lim joxe dëgg la. Taalibi bi nga xam ne am na sens dajeeg sëriñ bu mel noonu, dëgg-dëgg kooku na bëgg teeg ne daje naag ihanatullahi, daje naag ndimbalul Yàlla bi gën a ko ci ndimbalul Yàlla yi. Te de gis ngeen jamono tey nim lëjee, sëriñ ci bari nañ, waaye taalibe yi tey lañ gën a feebar. Mu mel ni loolu lu yéeme la, mooy docteur yi bari nañ lool, waaye malaat yi kenn mënta wér. Kon sëriñ ci ñoo woote woo luñ doonut. Taalibe yi nga xam ne dañoo jóg te xamuñ li leen tax a jóg, demuñ pour laaj Yàlla, aduna leen tax a jóg, ñu toog fa rek. Tardé nañ, tardel seen bopp ci lépp loo xamante ni Yàlla soxla woon na ko ci ñoom. Kon alhamdulillah, gërëmal Yàlla bi la Yàlla booleeg sëriñ boo xamante ni yóbbu na la ci hadratul ilahiya, ba nga xàmmee Yàlla ci awaloom, xàmmee Yàlla ci axiroom, xàmmee Yàlla ci zahiroom, xàmmee Yàlla ci baatinoom. Te Yàlla wax na ne mooy awal, mooy axir, mooy zahir, mooy baatin. Loolu mooy teraanga bi gën a rëy ci teraanga yi, mooy nga dem ba yegg ci hadara qudsiya, sa ruux gi di dund dund goo xam ne lépp loo message boo xam ne jógee na sa hadara ba ñëw ci yow, yow yaay ki ko war a décortiquer pour xamal ko jamono. Loolu mooy liggéey bi gën a rëy ci liggéey bi, te liggéey boobu moom la ko Yàlla jox ci buntu Cheikh Souleymane Niane. Mu nekk waajoo xam ne waaye la ci waay yi, mu nekk koo xam ne góor la ci góor Yàlla yi, ku jaayante la, ku liggéey la, ku pied bi gërëm la. Ndax pied bi gërëm la ak nit ñi gërëm la ba tey bokkuñ. Kii nag pied Yàlla bi moo ko gërëm. Kon alhamdulillah, mbokki taalibe yi, am nañ liggéey bu rëy, am nañ sas bu rëy. Gis nga ki dumooyu Yàlla won Yàlla gannaaw, du bëgg-bëggam, mais Yàlla ko won gannaaw. Ki jublu Yàlla, jublu xadara Yàlla bi ci wax ak jëf, kooku du coobareem, mais Yàlla ko jublu tàllal ko loxoom. Kon alhamdulillah bi nga xamante ni Yàlla yóbbu nañ ci xadara boobu. Te li gën a neex mooy tawhid, te lépp luñ ne mooy maye teraanga àllaaxira, jaam bu ne war na ci góorgóorlu. Te texe gi nag ñaar la, texe tey ak ëllëg. Li koy maye mooy baatu laa ilaha illallah. Gis ngeen ku yëg laa ilaha illallah ni muy amee jàmm ak xel mu dal ci àddunaam. Bu ñëpp di tiit di jàq, Di jaaxle moom xam na laa ilaha illallah, yëg na ne laa hawla wala quwwata illa billah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na toog di wax ne wallasi nafsu bi yadi, maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom képp la nekk. May wax ne waatin la woo xam ne waatin wu am doole la, bu rëy daraja la. Kenn ku ne war ko yëg ci boppam, kenn ku ne yëg ne bakkanam nekkul ci loxo kenn ku muy yàlla, daraam nekkul ci loxo kenn ku muy yàlla. Waxtu woo yeggee foofu, su fekkoon ne am na kuy mën manam jeex na, su fekkoon ne am na kuy xam-xamam jeex na, su fekkoon ne gaynde la xamul lu muy fàdde, yow mucc nga ci loru gaynde, su fekkoon ne safara la xamul lu muy lakk, yow mucc nga ci lakku safara. Lii mooy dooleeb góor yàlla yi, mooy nga yegg ci laa hawla wala quwwata illa billah. Te xadara boobu ñun ci lañ toog di waxtaan tey. Nga xam ne su fekkoon ne njàng la, duñ wuti sëriñ mukk. Su fekkoon ne jàng taarix maîtrise ko mën koo jàngale ci école yi, duñ wuti sëriñ. Waaye xam-xam ak njàng du benn. Cheikh Ahmad Bamba wax ne maa ngi lay tëralal yoonu maarifatu billahi. Gis nga awalan li njëkk ci taalibe bi mooy al imtinaaw. Al imtinaaw mooy waa ji dafa toog ba yàlla fëgg ko ne ko demal wuti wasila bu la yóbbu ci yàlla. Gis nga bi mu déparé problème bi foofu la nekk. Léegi nag nga delluwaat ci wax Cheikh Ahmad Bamba ba waxta bi rijaala qabla suxba. Gis nga bi la yàlla yëgale ne demal wuti wasila, ndax ñëpp wasila la, ndax ku kaalawul ak sëriñ la, ndax ki solu sëriñ la, ndax ki toog jàkkaarloo mbooloo mi kooku mooy sëriñ. Sëriñ lu jafe la, yombul. Cheikh Ahmad Bamba mu ne nattal wulli yàlla yi balaa ngay ànd ak ñoom ci yàlla, parce que li gën a bon ci nit mooy yaakaaree mbir fam nekkul. Mu ne la kon nattal góor yàlla yi. Diggante boobu nga natt boo xam ki nga war a àndal kam nga, kooku mooy suloog, def nga suloog, mooy soobu nga. Gannaaw bi nga sooboo ci sëriñ bi, li nga soxla ci moom mooy wusool, mooy yegg ci yàlla am fatu. Suloog nga jox nañ la askaaru tarbiya, yaa ngi dàq di saxal ci laa ilaha illallah. Laa ilaha, laa ilaha mooy da ngay dàq lépp lu duhut yàlla ci xel me xol bi ak ci jëmm ji. Mooy laa. Su dee kañaan la nga ne laa, su dee shirku la nga ne laa, su ne kibru la nga ne laa. Kooku mooy yaa ngi dàq jikkoy iblis ci xol bi. Illaa allahu mooy yaa ngi saxal jikkoy yàlla ci yow. Ndax yàlla wax na ne taxallaqu bi axlaaqillah. Moo tax ñu ne baati laa ilaha illallah mooy dàq jikkoy iblis, mais mooy saxal jikkoy yàlla ci nit ki. Moo tax nañ sax ci di ko tudd te teewlu ko, ndax waari di mën di rek ndax ñu mën a jëriñu jëriñ. Mu ne kon suloog dana am, bu suloog amee ñu jox la askaaru tarbiya, yaa ngi dàq di saxal ba ya am wusool, am fattu ci yàlla. Ku am fattu ci yàlla nag doyut. Am nga fattu ci yàlla dëgg la, ubbeeku nga ci yàlla, mais maarifa ñëwagut. Maarifa sayru moo koy may ci yàlla, dox ci biir yàlla. Dox ci biir yàlla nag du koy naaw di dem ci asamaan, du ko jàkkaarloog sëriñ bi rek di ko laaj de. Sayru ci yàlla mooy nga teewlu sa sikar, ndax xam-xam du liñ lay wax, mais xam-xam mooy li nga yëg di ko wax, loolu mooy xam-xam. Te loolu yaa ngi ko mën a amee ci adara qudsiya. Moo tax pied bi yàlla bi ku si dugg ngir xaal da ngay fay, dootoo dem. Mais ku si dugg ngir xam-xam, xam-xam boobu du diñ di wax ak yow, du diñ di wax ak yow, du diñ di wax ak yow ba kër ngay jëriñoo. Moo tax mu ne adara boobu kon mooy adara al maarifatu billah. Léegi nag maarifa am na, yonent bi 40 ans la def sayru ci yàlla, 40 ans la def sayru. Xar nañ dënn ba génne ci lépp lu doon tilim tilim, def ci leeru yàlla. Kooku mooy fatul awal, kooku mooy gindeeku bu njëkk. Sayru bi mooy 40 ans mu def ko ci biir yàlla. 40 ans yooyu mu def ci biir yàlla yëpp daf ko dox ci biir yàlla, di yéeg xaarul xiraaq, di wàcc, du sol dàll, boole ko tilimaay boo xam ne foo ko nati weesu na ko. Dem nañ ba ne doomi Abdallah bi dafa dof. Te yaakaar naa góor yàlla yi déggul loolu bari wut de, waaye du dof. Dof boobu mooy wéral ñi dof. Muy yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, bu am 40 ans ci yàlla. Ñu doog ko def Isra wal Mihraj, ñu doog ko rañaane. Mais fañ ko fekk ba rañaane ko fan? Yonent bi 10 ans la julli, 53 ans yëpp julli wut ko.
At la julli. Moo tax julli buñ ko fayee mu perte. Moo tax Yàlla fayu julli, Yàlla tawxiid lay fay. Lu julli gu rafet rafet, lu julli gi mat mat, lu koor gi mat mat, te tawxiid tàbbiwut, Yàlla soxlawut. Moo tax Yàlla tawxiid lay fay. Kon maarifa ñëw na. Waaye nag yaa ngi dem si tumaaniina. Tumaaniina mooy da ngay dem ba yegg ci hadara bi, da ngay dem ba toll ci pied bi foo xam ne du nit ñi ñooy wax ak yow, mais pied Yàlla bi mooy wax ak yow. Pied bi mooy wax ak yow nag léegi. Kooku yaa ngi toll ci xadara tumaaniina, kooku lu mu wax dëgg la.
Sang bi départ na, mu ngi ñëw. Léegi mën nga ko annoncé, yow da ngay continuer waxtaan. Léegi ñenn ñi jug wala ñu def ñaan rek.
Waaw, dañuy def.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.